Mu ngi noonu, premier combat de la soirée ci biir géew bi, war a dox ci diggante Ordinateur ak ki nga xam ne moom mooy Ferraille. Waaye nag ñaari mbër yi xam ma ci kenn nag. Présentation bi daf maa raw te xaw ma ci kan mooy Ordinateur ak kan mooy Ferraille. Ma ngay dóor ci suuf, attention, daw na jël na ko. Takk na ko, tagal na ko siis, bañ na loolu. Attention, rëpp nañu jugaat. Premier combat de la soirée ba léegi.
Yàlla teraanga yàgg sa loxo moom Thierno. Jërëjëf, kontaan naa. Daamal la ca daaru.
Arbitre bi ngi leen di wax bëre leen, bëre leen. Ñu ngi nii noonu, jàppante nañu, ma ngay dóor ci suuf.
Monsieur bi soxla micro yi, dégg nga, dama siy jaay léegi.
Léegi sama biir micro nga koy waxee.
Ah waaw, damay publicité.
Da ngay jaar commercial.
Damay publicité, damay publicité.
Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Man nag maa ngi répété combat boo xam ne xamee ma ñaari mbëri kan ak kan la. Attention. Arbitre bi atte na leen, waa leen ci digg géew bi, ñëw leen ngeen taxaw ngeen bëre. Avertissement. Waaw. Ordinateur dafa mel ni moo nekk nii. Ferraille mais la yaakaar ne moo jógee Diamaguène Sicap Mbao. Avertissement moom tamit, protestant bu watee da lay jox avertissement. Kon 1-1, ku ci nekk am nga benn avertissement. Man nag dafa ma damay enregistré rek. Waaw, xaw ma leen kan ak kan la. Attention, waaw, boobu dal na. Abi woo na leen ci digg géew bi. Avertissement. Protestant bi muy yàbbi da ko war a bàyyi. Arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi nee na ko taxawal nga bëre. Da mel ne
Dama koy wax ca kaw, ñëpp dégg ko. Commandant Diouf, non, commandant Diouf, xam nga tax ma koy wax? Ndiku dafay nit ku baax, te gis nga baax yomb na, mais dëkk te moo jafe. Barki démb, barke Seydina Mohamed, combat royal mbër moo andi.
Vision.
Parce que xam nga tax.
Jàmm.
Papa Ndiaye.
Arbitre bi jox na ko avertissement verbal.
Waaye ku fi géwël yi bàyyi baaxul. Man biir koor gi damay jekk ba caag barke Rasulullah, ma xool sama yóbbu, xam nga numéro ma woo ko, mu ne ma man la maam Thierno Kine, man maa la.
Mass yaram bay tàng. Mass isaay combat rek lay wër. Mass combat rek lay wër, kum gis ne la tëkku.
Yow nit ku baax.
Combat rek lay wër.
Maam Thierno.
Attention.
Yàlla nga am saako xaalis.
Daw nañ jëlante ñoom ñaar.
Yàlla nga am saako xaalis. Non, nit ku baax la, billahi wallahi. Koor gi damaa jekk ba caag, wallahi man aw ma numéro.
Mais arrêté. Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi. Diggante ordinateur la ak Ferraille, mbiitaan nañu. Daa sof trop. Waaw. Booy jàll mënoo sëgg. Da ngaa yeb nit ñi yow.
Kaña Njaay noo sant? Jóob Jóob aca mu ngi noonu. Fallou Boy mooy tuus. Fallou Boy su ci jógee Sangomar ñëwal nga taxaw. Sangomar Fallou Boy boy lan ngay wax Fallou Boy?
Kii nag mooy Falla Boy. Tey bu ma ñëwee ci làmb ji, ginnaaw Yàlla moom la. Muy pour Bébé Talfa bi nga xam ne moo nekk ci biir di ko ñaanal. Bébé Talfa, Bébé Talfa, du ma dem, fii laay toog.
Combat baa ngi noonu ci biir géew bi ba léegi. Man na combat bi yàgg na, neexul. Ñaari xale yi. Waaw, mbër mi nag tey nag kenn xàmmeewu ko. Ba du jël quatrième avertissement am. Quatrième avertissement. Imam. Arbitre bi sifflé waat na. Diggante ordinateur ak Ferraille. Boo jëlaatee benn avertissement yàq sa làmb.
Gaynde Jéeri.
Waaw, moo tax am na ñoo xam ne ca Caaroy lañ dëkk, bu mbër Caaroy di bëri rek dañuy ñëw.
Ñu ngi noonu ndeysaan, premier combat bi ba léegi yàgg na, yàgg na. Waa day génn, est-ce que du jël cinquième avertissement am? Waaw, ndax ya waa Feeraay bu Diamaguène cinq avertissement, disqualifié, disqualifié. Waaw, victoire pour Feeraay. Kon Feeraay mooy am ndam. Ordinateur bi nag kenn xàmmee wu ko tey.
Jantal Mara la àndal, Serigne Saliou Jantal Mara. Xam nga lu bëgg a tegal ko sëñ Saliou li la Yàlla may.